الظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ndokkeel, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ngërëmul Cheikhul Xadim. Ñëwati nañ ci jataay yu am solo yi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne mooy yor lu aju ci waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad, ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke, ngir ñuy dem ci warab yi wala bokk yi nga xam ne jaxasoo woon nañu ak Cheikh Abdoul Ahad wala Cheikh Abdoul Ahad yar leen, ñu mën a sotti yu am solo yooyu nga xam ne ay njariñ la yoo xam ne xam nañ ko ci moom, ci ay jaar-jaaram ak ci ay jikko yuñ mën a roy ak ay mbaax yoo xam ne jullit bu nekk bu ko déggee dana ko mën a jariñ. Loolu moo waral ñuy amal jataay yi. Tey jii nag maa ngi ànd ak sëñ Abdoul Ahad Bousso Maam Asta, man mi wax ak yéen di Abdoul Ahad Bousso Thierno, ñu wuutu fii commission culturelle bi, sunu bokk seen yeneen bokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey. Tey nag ñuy dalal sëriñ Omar Lo moom sëñ Modou Mati Lo moom sëñ Mor Absa Lo. Moom nag ku ko gis rek ci image yi da nga xam ne ci ñi Cheikh Abdoul Ahad yar la bokk. Mu doon koo xam ne taqoo nañ diir bu yàgg ci kóllëre goo xam ne nekk na ci ay waajuram ak ay maamam. Yaakaar naa suñ ko dégloo danañu amal jataay bi, danañu amal njariñ lool, danañ ci jariñu lool it, ngir jullit bu nekk rek mën a jariñu ci loolu. Kon ci biir loolu dañ koy jox kàddu gi, su ko defee bu présenté woo ba noppi rek danañu wax moom ban diggante la nekk ak Cheikh Abdoul Ahad ak lan la ñu mën a indil ci yar bi ko Cheikh Abdoul Ahad yar ak lan la ko jariñ ak yan jikko lañ ci mën a royee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Abdou Lahad Bousso ak sëriñ Abdou Lahad Bousso, yéen de àgguguma ci sant bi, waaye tur wi rek dafa doy ci xéewal. Foo koy tàmbalee rek tur wi lay doon, ndax tur wi damaa dégg ci sëñ Abdou Lahad mu wax ci lu am solo. Dafa am taalibeem bu nga xam ne dafa am lu mu defoon, ba mu ko defee Yàlla dogal mu ne duutu gis ak sëñ Abdou Lahad mukk, day xaru. Ah, lam defoon nag daanaka du jar jaar, du jar jàllaat. Lii am li am solo ci wax ji mooy li ci sëñ Abdou Lahad wax ba mu ci jotee. Mu ne ko yow de da maa bëggoon a rusloo, ndax yow wóorale ku rey nit kenn mënu la ram, sawara nga jëm. Wóorale ku xaru kenn mënu la ram, sawara nga jëm. Te man soowu turandoo du dem sawara. Loolu sëñ Abdou Lahad wax. Kon yéen seeni tur dafa doy sëkk ci présentation, waxuma nag sant wi. Kon tàmbali sëñ Abdou Lahad mooy loolu, loolu lu wér la. Waaw, foofu la tàmbalee. Man nag maa ngi ñëw ci kër gi ferte 69 70. Bi ma ñëwee, sëñ bi damaa booleeg sëñ Moustapha Sylla, ma nekk fii ci biir kër gi, mu di ma boyalloo ak di ma yónneloo ay yónneen ak di ma tëjloo ak di ma tijjloo. Bis mu ne ma wool ma Alaaji Moodu Maamun Ñang, waaye nag kuy kaalawu ak kuy muur laa yemal, bu ma kenn fekk fii ma toog. Bi ma ñëwee ma fekk sa soxna may mu mag mu sëñ Tuubaa toog, soxna benn Fallu toog, sëñ am satu Daaru Muxti toog, kilifa yu bari toog, fees gi fees dell. Ma daal li ñëw ne Alaaji Moodu Maamun kaay wuy sëñ bi. Daal di ñëw ubbi bunt bi nga xam ne moom laa tëjoon, dama ko ubbi ba mu sës, ma sës ci aw doj. Xam nga damaa waxoon ne ma bu fi kenn fekk, ma sës ci aw doj, mbooloo mépp jóg, foofu daal dugg ci ni fekk fa mu nekk. Sëñ bi Yàlla da ko joxoon xel mu doy waar. Bi ñëpp toogee ba néewi fees, mu daal di ñokkete fi mu toogoon, mel ni kuy génnaat. Mbooloo mépp toppaat ko ba mu des ñeenti kilifa ya. Bala moo ñëw mu bind leetar jox ko Moustapha Sylla ma boole woon. Def ci la ma defoon ci leetar ba mooy yóbbu ma ca tool yi ma liggéeyi wala ma ñibbi. Loolu laa ci def. Moustapha Sylla ne ma sëñ bi de bu xamee sa bëgg du ko def. Ma ne ko waaye lii laa fas yéene def. Sëñ bi ñëw, Moussa jox ko leetar bi, tontuwuma nag, waxut ak man dara, waaye nag tëj lootuma. Li may def daal mooy bës ak attaaya. Ñu ne ca ab diir Ba noor bi sori, benn bis mu woo ma ne ma: Omar de, waa Sodewa dañ fay ñëwoon daaw jéeg, ma génne leen. Ñu ñëw fi daaw, ma génne leen. Ñu ñëwaat fi ren, ma am lu ma leen nangul. Dama leen wax ne leen mën naa leen a boole koo xam ne xamut ci mbay dara, nu tolloo ay tool, tolloo aw lew, tolloo ak jur, nu bokk bay. Su waxtu jotee, su ngeen ma daanee, ma ànd ci li ngeen di wax. Su ma leen daanee, ngeen génn sama kër. Loolu laa wax ak ñoom. Yow nag laa bëgg a booleeg ñoom, man nga ko? Ma ne ko mën naa ko. Mu ne ma bisimilah, waaye day diirub nawet bi su ma la fi soxlaa bul ñëw, waaye ñoom lépp lu ñu la def loo na nga ko def. Bu ma la soxlaa ci nawet bi sax bul man nga maa bañ a wuyu, waaye moom lépp lu ñu la sant na nga ko def. Ndax soo ko defut, su waxtu jotee dañ may wax ne ma ndaw li nu boole loon day moo manqué woon lii, moo manqué woon laa. Man nga ko? Ma ne ko mën naa ko. Ma daal di may booleeg Alioune Kane. Alioune Kane daal ma yóbbu kër Madaro ci booru Thiès. Booba noor la, waaye ñoom seeni tool booba tool na ci jóg. Fa laa jàngee takk ay nag, fa laa jàngee poosé ay machine, def fa lu jege weer. Jóge fa ñëw Njaaréem, ñuy xëy ci bureau ba ak a wàcc. Biñ demee ba nawet bi ba ruuj jot, Alioune Kane ne sama tool diis ko ruuj, dañ koy buddi. Nu xëy ca mbuddim ëkk ma, sama loxo yëpp yàqu. Alioune Kane ñëw ne sëñ bi: Omar de ay loxoom dafa yàqu, ay loxoom dafa yàqu, ma bëggoon nga saseel ma toolam ñu buddi ko. Booba am na ay defarkati këriñ yu ne ca Touba Belel. Sëñ bi sas leen ñu buddi sama tool ba yëpp jeex. Ñu war a bay dugub. Sëñ bi ne ko: man de du ma bay suuna, saaño laay bay. Alioune Kane ne ko: man de du ma bay saaño, suuna laay bay. Sëñ bi ne ko: loo mën a bay nan tolloo lew. Ñu daal di tolloo aw lew bay. Yàlla dogal dugub ja, at mooma la saaño sëñ Abdou Lahad mujj a bay saaño, ndax at mooma la saaño gàntu. Biñ tolloo ci góob, booba 10 jëwriñ la woon ak ñett. Biñ tolloo ci góob, jëwriñ yëpp dañoo yor seeni sareet dem góob seeni tool, sëf ko ci sareet dikk. Man Alioune Kane ne ma tool bi des na ko xapp 10 fan, des na ko xapp ba mu yegg, ñu soog koo góob. Ma ne ko xapp bi ñuy def day mën nañ ko xapp ba nag sëñ bi fi jaar. Mu ne waaye il faut ñu xapp ko. Nu xapp tool ba lu 7 fan, góob ko. Ma am 20 mètre yu ci kaw, am 1 mètre 90 guddaay. Ab jaag. Sëñ bi ne ko: ah, daan nga ma ci dugub de, waaye na dem ca gerte ga. Gerte ga yàlla dogal sama tool benn gopp jaaru fa.
Waa Sodewa ñoo ko wax loolu.
Waaw, Sodewa, sëñ Ba moo leen ne daan ngeen ma ci dugub ji, waaye nan dem ca gerte ga. Bañ demee ca gerte ga, sama tool benn gopp mosu caa xëy dem ca. Waaye nag bay naa ko juróomi mbay, ndax dañ koo natt bi ñu koy ji, bi ñuy bay dañ koy natt. Kenn daan ma ca gerte ga, ma doon deuxième. Sëñ bi daal leen: ah, li ngeen sarte woon ak man di def ngeen ko, kon may li ma sarte woon ak yéen daa ko def. Daal di woo dong yëpp, wax leen ne leen Alioune Kane mii ni damaa ko joxoon ay sart, lam waxoon ak moom nag moom def na wàllam, la ma waxoon ak moom moo ci des. Kon boole naa leen moom yéen ñëpp, dee leen wéy ci ay ndigalam ci mbay mi. Nga xam ne Alioune Kane booba la waa Sodewa jër tool yi Touba Belel yor ko. At mooma jàll, atum ñaareel ba yàlla dogal mu taw Touba Belel tawut ca daara ja. Waa Touba Belel bay ji ba buural, mu taw ca daara ja tawut Touba Belel, te booba dafa yeex a taw. Waa Belel ñëw ci sëñ bi ne ko danoo bëggoon a barkeelu ci tool yi donga yi. Sëñ bi leen bisimilaay. Lu mat 30 sas daje sama tool, ji ko, yàlla dogal nji ba dara saxut. Te booba 1 kilomètre 500 la ñuy béy ci gerte. Biñ ko jiyee dara saxut, maraadu dara saxut. Alioune Kane ñëw wër tool bi ne ma gor tool bi day dara saxu ci, te ji gerte day jàll na, li ciy pexe nag mooy ji ko aw sëb. Ma ne ko ay ca. Ñu xëy ca tool ya, Alioune Kane xëy si ak machine yi ak sëb ñi, ne ma ana nay? Ma ne ko nagi lan? Mu ne ma loo jiyee sëb ñi? Ma ne ko du ma ji sëb. Mu ne ma sa tool bi du ma ji sëb, waxi lan? Sëñ bi jox na ma xaalis, jënd naa sëb ñi, sëb ñaa ngi nii, tool bi dara saxu ci ngay du. Ma ne ko du ma ji sëb. Bi mu waxee wax xam ne këfu ma ne, mu daal départ ca tool ya, fekk sëñ bi nag ci péncum Belel nag muy raxas waaw ba daayira yi. Ña ko fa fekk wax nañ ne bu mu ko jubee da ko ne: Alioune Kane, lu xew? Mu ne ko sëb ñaa ngi ñii ko wata bi ak machine yi, Omar nee na du ji sëb. Sëñ bi ne ko du moomam toolam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ñëpp peesee peese du moo ko yëg? Mu ne waaw. Mu ne ko ba ko. Alioune Kane ñibbi. Nawet boobee kenn mënu laa wax nu mel, ndax xam nga ne 1 kilomètre 500 boo xam ne gooñ fii gooñ fële, machine mënu koo béy, te nga fas yéene peese ni ñëpp, leneen lay war a mën a doon. Ban àggee ci bàcc ak jëri, Man sama tool lépp set ci laa ko bàcc, jëri ko ci jal, jal bi ne mbàpp gàtt. Ñëpp jal seen jal yi gudd. Alioune kat bi ñëwee gis sama jal bi dafa bég, ndax bañ gi ma bañoon ñu béy sëb te ma waxoon ko sëñ bi, gàttaayu jal bi moom tax na mu bég. Guddi nu wax donga yi ne leen dem leen seeti daara tool yi mbaa amul ruur. Bañ dee bu jub sama gerte ñemewuñoo àgg, ñu daal ñu ci daara ji ne tool Omar de am lu ca nekk. Nun ñëpp ñu jóge ki yet. Am na ay jamono man xaw na maa fàtte sax li ma sëñ bi wax. Bi ñu jógee ki yet agsi ci gerte gi dara ñu fa, waaye boo dandee gerte gi day mel ne carrière boo sotti beneen camion tiim ko ak carrière di sotti ci kawam. Noonu yëngutu boobu muy yëngutu, noonu la gerte gi yëngutoo. Mujj ñu ne taw Omar Lo bi, gerte Omar Lo bi day taw. Ñu nekk ca ba peese jot. Ba ñu peesee, ma am 100 bërigo yu tegal. Alioune Kane daal di ñëw ne ma peese ngeen? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma loo am? Ma jox ko bon bi. Mu xool ko ne ma peese woo lii. Ma ne ko ah, sëñ Maodo, su ma bindee lii mu peese wut moo xam, man de lii maa ko peese. Mu ne ma yaa ko peese? Ma ne ko waaw. Mu daal di wëndeel bopp bi ne ma sëñ Abdou Lahad bu dee bayloo lii jërut muy baylu, fekkee nii rek lay bay jërut muy baylu. Daal di dem. Minuit ci guddi bàcc gi jël si waat ma ca daara ja. Ma ñëw fekk sëñ bi mu toog ci gong moom dong, naka mu ngi jub rek mu dóor ma loxo bi. Ne ma Alioune Kane ñëw naa? Ma ne ko waaw. Mu ne lu mu wax? Ma ne ko nee na su fekkee nii rek ngay bayloo jërul ngay bayloo. Balaa may dóoraat loxo bi. Ne ma mbaa waxoo ko dara? Ma ne ko waxuma ko dara. Mu ne ma bu ko wax dara de. Loolu boobu responsabilité, boobu responsabilité ku ko ñeme da lay wóor ne juboo nga ak sa borom ci biir ak biti. Mooy fi ma jëkk a jaar ak moom, nga xam ne wàllu baatin la boo xam ne man moom sunu borom. Diirub mu ne fi waxuma ko. Bi mu fi jógee képp laa ko ñemee nettali. Foofu de jaar naan fi ci lu wér ceeng. Bi ko ñaareel, nu am menn at mu yebal ma Ndaam Busra, màggalu sëñ Mor Absa gii ñu doon def. Ba ma demee, benn taalibeem bu ñuy wax Muxtaar Ja, ku mënoon a bind, bind xasaayit gu rafet jox ma, ne ma joxal ma ko sëñ bi. Ba ma xam sëñ bi nag bëggam ci xasaayit, ma it ma bëgg ngóora. Bi ma ñëwee waxuma ko li xew, ndax néewuma ko Muxtaar Ja la jox xasaayit gii, dama ko jox ci maa ko ko jox. Ni cell dem toog. Jamono yooya sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad ñu soog koo jox maam Fatim sëñ Saliou. Nu toog fa nii di attaaya. Au lieu sëñ bi woolu ma, Alaaji Moodu Maamun Ñang la yónni. Mu mat ma bàyyi di sama sëriñ. Ne ko neel Omar xasaayit gii ma jox na ma wax ni mu demee. Alaaji Moodu Maamun ñëw ma Sodeba, moom de Sodeba rek la mën a wooyee. Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xasaayit gi sëñ bi nee na nga wax ko nu mu demee. Ma ne ko xasaayit gi de maa ko jox. Daal di dem, daal di toog. Alaaji Moodu dem dellu si ne ma Sodeba, sëñ bi nee na nanguwul de. Nee na nga wax ko xasaayit nu mu demee. Ma ne ko xasaayit dañ ma ko jox, ma jox ko ko, ndax ma it yéeg naa. Moodu Maamun dem dellu si waat ne ma Sodeba, soo bëggee noppale sëñ bi nga wax ko xasaayit bi nu mu demee. Ma ne ko boo demee ne ko Muxtaar Ja doomi Baay Mbàkke ja ca Nja moo ko bind, moo ko jox. Alaaji Moodu Maamun nee na dama koo jub. Mu ne ma lii nga may bëgg a wax képp laay nangu de. Waaye du ma laay nangu. Waaye du ma nangu leneen. Waaw. Xam nga loolu mbir la moo xam ne baatin gënu koo xóot. Baatin gënu koo féete kaw. Loolu jaar naa fi moom Alaaji Moodu Maamun moo ma seereel, moom mooy ñetteel bi dox ci diggante bii. Waaw. Muy ñaari yëf. Bi ko ñetteel, bi ma Yàlla dogalee ma wàcc ci, bi ma wàccee ci daara ji, am na bu ko ñetteel boo sax boobu ci ma ci daara ba dafa jóge Belel ñëw Tuubaa. Takkusaan ñëpp di ko xaar Belel, mu daal di agsi, booba Belel tàppatu seng rek fa ne. Ma agsi wéeru ci seng yi, sumiwul sax daal yi, daal di nañ ma wol Omar Lo. Ñu di ma wër ba ma agsi. Mu ne ma Omar ñëw nga? Ma ne ko waaw. Mu ne daa am lu bëgg nga fàttali ma ko bu waxtu jotee. Ndax sa baay bu fi nekkoon, lépp lu nit am ci dëkk bi am na ko. Bi mu fi nekkul nag man maa fi ne. Moo bëgg bu waxtu jotee nga fàttali ma mu wutal ko kër goo xam ne ñëpp danañ ci xaj. Bu ko fàtte. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag ma ko fàttali. Ma ne ko waaw. Mu daal di jóg fatu. Ci ba tey wàllu baatin wi ci laa ne de. Waa ci Touba ne ci laa koy wutal kër goo xam ne ndax bu fi def na wax maa ne bu fi nekkoon lu nit dem am na ko. Bi mu fi nekkul nag man mii maa fi ne. Ma bëgg bu waxtu jotee nga fàttali ma ko wutal kër ci Touba goo xam ne ñëpp ñu bokk ñëppam daañu ci xaj. Nag ma ko fàttali. Waxtu jot ma fàttali ko, mu ne ma fàttewu ma ko. Ñu dem ab diir ma fàttaliwaat ko, mu ne ma fàttewu ma ko. Ñetti yoon ma fàttali ko, mu ne fàttewu ma ko. Loolee Yàlla dogal defu ko ci saayir ci mu nekk. Bi mu fi jógee ma am kër, mooy kër gee ma dëkk. Kër googa mag sëñ Abdou Lahad mu woon fukki pàkk ak ñaar. Man nag uma ci woon. Matar Fall moo ma jaay pàkkam. Waaye bi ma ko jëndee mënu ma koo defar. Ma tëdd ba guddi, sëñ bi wax ak man. Ne ma Omar, ma ne ko Mbàkke.
Mu ne ma sa kër gi da nga ko defaragut? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma baal ba suba ma defaral la ko ba xam lu ci kenn di man. Wallahi nii la ma ko waxee. Baal ba suba ma defaral la ko ba xam lu ci kenn di man. Ma ne xefeet. Bi ma nee xefeet dafa mel ne ci ab fauteuil la toog. Bi ma xëyee daal di xëy ci samay mbir ba man ñaari fan ñetti fan ma dem Daaru Minam, Daaru Minam ku ñu wax Abdoulaye Waaj ku baax. Ne ko ma ne Abdoulaye Waaj damaa am sama kër gu ma bëgg a defar te awma xaalis. Mu ne ma loo bëgg nag? Ma ne ko ko lebal ciment ak fer. Mu ne ma lu toll nan? Ma ne ko 100 barigoy ciment laa bëgg ak 100 barigoy fer. Mu ne ma loo yor? Ma ne ko 40 000. Mu ne ma li des kañ koy fay? Ma ne ko fas naa ko yéenee fay de balaa yàgg. Mu ne ma kañ nga ko bëgg? Ma ne ko su ma ko amoon tey jël. Mu ne ma am na camion bu war a ñëw ci ngoon, bu subaa na nga ñëw ma jox la ko. Ci suba sa ma xëy si mu jox ma 100 barigoy ciment ak 100 barigoy fer. Ma daal koy sarse dem déchargé ko dikk ci sëñ Sidi. Ne ko man de damaa am ciment ak fer bëgg a tabax sama kër. Mu ne ma jëlal saab maçon. Man ko ah sëñ bi de yow ciment da laa yomb te man yomb ma. Te sab maçon day gis naa sa kër gee ca yoonu daaru day senn. Gis naa kër gum liggéeyal diw day senn. Gis naa kër gum liggéeyal diw day senn. Mu ne ma kon maçon boo am soo fondation boobu egg nag ma ko wax. Ma daal dem jël ku ñuy wax Njaay Kédougou, jubóog moom ci ñaata laa koy fay ba déggoo mu tàmbali. Loolu lépp kat bi ñuy tàmbali yëpp it xaalis duggagul de, waaye nag fas ma daal gis naa yoon daal daa ko ci laay jaar. Njaay tàmbali defar fondation ba mu egg, ma ñëw sëñ si fondation ba àgg na ba daal di jóg taal wataam ñu ànd ba ca kër ga mu wër ne ma ah yaa ma gën a fondation de. Tabax ba egg ñu war a karo, ma ñu xool dewi karo yi muy 2 million ak genn wàll. Ma ñëw ci di commerçant boo xam ne noo bokk kër gi, ne ko ma ne damaa tabax ba pare war a karo te amagu ay karo te uma xaalis it nag bëgg ko ma lebali karo. Mu ne ma nu de suñuy karo dañ koy xëy di jaay di gont di wersi. Ma bàyyi ko fa dem ci Galas Jóob, doomi Jóob, Jóob ah Jóobe frère Galas Jóob ku baax. Ne ko man de Galas damaa am kër defar ko ba noppi war koo karo te amagu ma la ko karo te uma xaalis ma ko ma lebal ay karo. Mu ne ma am nga carreleur? Ma ne ko am naa ko. Mu ne ma natt na ko? Ma ne ko waaw. Mu ne nu mu toll? Ma ne ko ah bi misiré nee na dama 2 million ak genn wàll. Mu ne ma woo ko. Ma daal di woo carreleur mu ñëw, mu ne ko dugal ci magasin bi mu xool karo yi ko ci gënal mu sarse. Ñu daal dugg ci magasin, ma daal di góor si tànnal ma ay karo ma sarse ñu yóbbu karo. Loola xam nga kon ba ma nee bu subaa danaa la ko defaral ba xam lu ci kenn di man la ma wax. Nii la ko defaree. Defar googa moo dëppoog wax jam ma waxoon ca Touba Belel. Wax ma ne ma sa baay bu fi ne ba tey lépp lu nit am na ko, bi mu fi nekkut maa fi ne nag ma fàtte mu wutal ko kër. Loolee ma digoon la ma defal fii, boole ko defal ma ci nag yeneen yu ma yomb lool ci dëkk bi te mu wóor ma ne moo tax muy ñaar yëf wala ñett yoo xam ne moom séq naa ko moom mbirum baatin mu wér céng. Bis ñu reer fii ba noppi, bi ñuy reer sax danoo doxee gannaaw jël siwob meew sotti ko ci ndab li. Booba sotti ko ci ndab li ba cere jeeg ñee yépp jaxasoo. Nu reer ba àggale di jóg mu ne ma Omar Lo kaay daal toog ci buntu néeg bi, néeg bii ci biir. Mu ñëw mu daal dindi ab piis jox ma ne ma am Yàlla jox la. Moom nag am Yàlla jox la lay defal ku mën a doon. Am ma may la du ko wax, am Yàlla jox la rek. Ma ne ko defaat naa ko addiya. Mu ne ma toogal ma wax la, ma toog. Mu ne ma yow xanaa xamoo ne maa la jur, te it lépp lu ma la bëgg a defal damaa la bëgg a fay te mënu ma laa fay. Wax ja jaaxal ma. Mu ne ma xam nga lu ko waral? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma takkusaan nga sa baay toogee ca penkub jàkk ja ca ndaam, sa yaay ne fa, sa ñaari yaay yu ndaw ne fa, nga ne ko sëriñ bi ñuy wax sëñ Abdou Lahad laa bëgg nga yóbbu moo jébbalu ci moom, loolaa tax lu ma la bëgg a defal wala bëgg a fay te mënu ma laa fay. Muy wax ju doy waar, ndax wóor na ne sama baay ñëwut naan ko dama doon attaaya, yaayam ne fa, ay ñaari yaayam ndaw ñu ne fa, xam nga du ko ko wax. Nam ma ko teqantale te man ba ma koy wax may ndaw, ndax man sama baay doon sama sëriñ, waaye daan ñëw di waxtaan sëñ Abdou Lahad lu bari, ba sëñ Abdou Lahad dugg ma duggin waxati mosuma ko gis. Ma ne ko nag sëriñ bi wax sëñ Abdou Lahad laa bëgg nga yóbbu ma jébbalu ca. Ba ma koy wax nii rek la me woon, maa doon attaaya ca jàkka ja, sama yaay ne fa, sama yaay ndaw ne fa, waaye xam nga kenn leeralu ko sëñ bi. Kon bañ koy wax fekke na ko. Mu ne wax joojee nga waxoon nag moo tax lépp lu ma la bëgg a defal dama laa bëgg a fay te mënuma laa fay. Muy mbirum baatin moo xam ne it baatin féete ko kaw. Beneen bi jóge naa Abidjan jëm si fii Sénégal, Booba bu ñuy ñëw, dañuy ñëw dëkk bu ñuy wax Yamoussoukro, am na ay particuliers yu fay jaar yoo xam ne ci la ñuy dugg ñëw Bamako, soog a jël terrain bi ñëw. Bi ñu toogee ba gannaaw timis, benn particulier teew bu bees tàq. Sëñ mu Mamadou Diop mi ma dalal ne ma day wata bu bees léegi fii boo xam ne 4000 lay fayu fii ba Bamako. Ma ne ko jëlal ma ca place. Ma dugg, ñeenti muusi dugg, nuy ñetti muusi bu nuy ñeent. Nu ñëw ba Bouaké, gendarme yi arrêté nu. Ma gis waa ji génne xaalis jox leen, ñu bàyyi nu, nu dem. Bi ñu ñëwee ba frontière Abidjan ak Mali, nu fekk douane yi taal ab taal ban jën. Yoon wi wenn yoon rek la, dañoo gas fii aw jën, gas fii aw jën, samp ca galette ci ab bant. Wata bu agsi da ngay taxaw. Bi nu agsee taxaw, juróomi gendarme, juróomi douane jóg, ñeent yi kenn ku ne yor nga mitrailleuse, kenn ki yor torche jiitu. Bi ñëwee ñu daal nuy niit ci biir wata bi, daal ne chauffeur bi pièce. Chauffeur bi xool xool, gisul pièce. Mu ne ko caabi. Nekkete dafa sàcc wata bi. Ay fil la dagg taale ko wata bi, wata bi amul caabi. Mu ne ko caabi, mu ne ko pièces yi dama koo fàtte ca fa ñu doon contrôler ca Bouaké, laajal sénégalais bii ci wata bi. Douane bi ne ma nee na pièce da koo fàtte Bouaké. Ma ne ko déedéet, foofa day la ma fa gis mooy xaalis la fa joxe ñu dem, waaye pièce génnu fa. Mu ne ko mbaa xam ngeen ne ay sàcc ngeen, ndax wata bi dañ ko sàcc. Kon nag li ñuy def mooy ni leen tëj ci kaso bi ba suba ñu delloo leen Abidjan, ngeen dem tribunal, passé lu leen tribunal may ngeen jël. Bi ñu ñëwee ma daa koy làkk chef bi, chef bi ne yóbbu leen ca prison ba tëj leen. Bi ñu jiitalee ba bëgg dugg ci biir, chef bi làkk waa ji, waa ji ñëw, mu ne ko wool ma sénégalais bi nga xam ne moo waxoon dëgg gi. Ñu daal mi woo ma ñëw, chef bi ne ma lan moo xewoon ci yoon? Ma ne ko yoon wi daal bi ñu tolloo Bouaké contrôlé nañ ñu, waaye dafa neex la xaalis ñu dem. Mu ne ma dëgg gi nga wax tax na duñ la tëj, waaye nag da ngay toog fii fi nun ba fajar. Am na dëkk boo xam ne 9 kilomètre la fii ak foofa. Boo attanee sa bagage nga yenu ko, ab orel dana la fa fekk bu jëm Bamako, nga dugg ca. Bi ma toogee ba fajar, ma yenu sama walis dem ba ci dëkk bi mu waxoon. Takkusaan orel bi ñëw, ma dugg ñibbisi, nuyoo ak sëñ bi, waxuma dara, ana waa Abidjan, ña nga fa jàmmante. Nu bàyyi jooju wax ban teg mat 15 fan, mu reer ba noppi bis woo ma. Mu ñëw, mu ne ma Omar, ana waa Abidjan? Ma ne ko ña nga fa. Mu ne ma nu ko naka lañ def? Ma ne ko ña ngay sant bu baax a baax. Mu ne ma nag damaa bëgg nga nettali ma yoon wi la ca xewoon. Wallaay nii la ma ko waxee. Ma ne ko nettali ko. Bi ma nettalee ba agsi ci douane yi, mu ne ma xanaa bi ngay toll foofu di jàq nga? Ma ne ko jàq naa lool. Mu daal di ree. Kon wóoralee moo fa nekkoon. Sëñ Abdou Lahad day koo xam ne kenn mënu koo natt ci lu wér. Koo ko tëkka léel daa teewut, soxla daa teewut su wér cëng su jaaxal ñëpp, wala bokk gu yàqu teew gu jaaxal ñëpp, wala jaxasoo ñëw gu jaaxal ñëpp, wala nga am sa soxla bopp soo xam ne ump jaakaar nga ne mënatu war a feebar boo xam ne mënatu ci dara. Benn kilifa wax na ma ne ma danaa la wax loo xam ne musuma ko ñemee wax. Nee na dafa feebar, ñu yaayam daj ci moom lu ne, boo baayam jóge na fi, yaayam jaay ba amatul lum jaay, mu dese wenn fas. Nee na mu sëf ko ci tax boobu mënut a toog, ñu yóbbu ko Belel. Nee na sama yaay dirang ba gis sëñ Abdou Lahad, ne ko ah, sëñ Abdou mii de danoo jaaxal, ndax tawatam ji daal dem nan ba yaakaarutu ne sax dana yenn wala mu fanaan, nu bëgg nga ñaanal ko, amatuñ ci nag benn pexe. Nee na sëñ bi ree, ne ko waaw, ndax su demee ba doon xalifab sëñ diw, sa xol dana sedd? Nee na sama yaay dafa tiit, ndax ki nga xam ne jàppale ne du yendu wala du fanaan, nga ne ko xanaa bu demee ba doon xalifab sëñ diw, loolu jaaxal sama yaay. Nee na bi ma demee ba doon xalifab sëñ diw mooy ma sëñ Abdou Lahad waxoon laa ko semee nettali muy lu wér. Waaw, sëñ Abdou Lahad day koo xam ne baatinam, am xelam, aku tabeem, aku fitam da koo làqoon, daana ko jëfandikoo nag bu wér. Ndax man tool yi ni ma ci daan béyee wóor na ne moom la. Ndax dafa am benn bis mu ñëw ci daara ji, dajale nun dong yépp ca àll ba, ba war daan xëy tool, daan leen man di damay parti, nii la ko waxee, wallaay Yàlla xam na ko, te Omar laa faral. Su ngeen ko jëkkatee ci tool yi, su ma ñëwatee na ngeen ma bravo. Wallaay nii la ko waxee. Daal ne nag damay teg première dana am 3000, deuxième dana am 2500, troisième dana am 3000. Ne gees ne ma Omar, fexeel sama xaalis bi lekk ci. Ñu dem ca loola, ma am deuxième, mu fay trois, mu fay 15 000, ne ma yor du ma la fayagul, première rek laa bëgg ci yow, bëgguma mukk ay deuxième. Ca laa jóge, wallahi ba ñi ma jógee ci daara ji ñemewuma béy ci benn barab. Billahi wal kitaab bi, daanaa béy loolu, wóor na ma ne béyuma ko. Daanaa jëkk gaa yi jëkkin woo xam ne du sama ngóora, du sama njàmbaar, du sama man, damaa wóor ne dañ may bayle.
Ndax ñemewuma béy ci benn place, xalaatuma ko, Yàlla xam na ko. Mu wóor ma ne parti ga ma waxoon ak dama Omar laa faral joojee moo dem. Loola ñu dem ca benn at mu sant sëñ Modou Bousso Dieng am ngóob. Sëñ Moussa ñëw góob tool yi. Bi ko góobee, xam nga ngóobu mbooloo ay kab yooyu lippi dugub yi. Nun donga it fekke wuñ ko. Tool yi susoon ci samay tool côté fii, côté bii ak yi susoon sama tool ko ci lipp yëpp sama tool. Ñee tool dara ñëw fa, ñee dara, ñee tool tuut ne fa. Mu daal di woo Alaaji Mudu Maamun ne ko demal ma ca liggéey yëpp donga ya, kenn ku ne lu mu am ci tool na ko bind andil ma. Alaaji Mudu Maamun dem bind lépp ma ëppale ci. Mu daal ne ko demal Tuubaa mool ma ko ca machine ya, machine mool ba. Andi ma taf ko ci penku jumaa ji. Daayira bu nuyoo moon ko liggéey donga yi. Daal koy bind taf ko ci jumaa ji, gaa yi xotti ko. Ñu ne ko xotti nañ ko, mu ne demal moolaatal ma def ci sama poos, ku nuyoo ma jox la ko, xanaa sama poos kenn du ko jël di ko xotti. Ah, daal ne li gën a wóor daal, tool yi Omar Lo defal leen ma ko numéro 1, ay ak juróom defal leen ma ko numéro 1, ay dongaam defal leen ma ko numéro 1. Man sëñ Abdou Lahad dama daan farle bu wér cëng, Yàlla xam na ko. Bu wér, waaw. Bisit dajale nañu dong yëpp nenu lii de damaa waroon waxtu wu ne te adduna mayatuma ko. Ndax ku fi ne ku ne sa takk doyul bàyyi la fi bàyyi. Waaye am na ñoo xam ne xamuñu lu ñu fiy def. Ma bëgg nag atum ren mii ba fasal leen sama pas-pasu bopp. Pas-pas bi mooy damaa fas yéene képp ku fi jóge ci yéen ëllëg tund woo dem kenn du la fa tane. Kon dem leen tàmbali ruuj. Nu daal dem ruuji. Yàlla dogal nawet booba melut na mu war a mel. Mu dajale waat nu ne kat nawet bi nii la ko sunu borom bëggee, waaye li ma ci doon sàkku sunu borom defal na ma ko ci. Waa Ndakaaru bu ñu xamoon li mu def sama tool yii, dañuy xëyee Ndakaaru di liggéey sama tool yi di dellu Dakar. Dem leen àggale tool yi. Li ma bëgg lépp Yàlla defal na ma ko ci. Loolu defal na ko. Loolee moo waxoon it lu wér la. Ña ko fekke woon newoon fa te newoon ci ndigalam, kenn ku ci nekk ci tund fa nga nekk say bokk kenn tane la fa amul. Te loolu mooma. Sëñ Abdou Lahad daal sëñ bi nit la koo xam ne dañuy wax ni nit du mat, waaye dañoo war ni ñëpp duñu bokk mat. Waaye sëñ Abdou Lahad moom gisuma ci moom lenn lu manqué. Dox bii ñëw sax day mat sëkk. Bu la wanee gannaaw di dem jaayang jaayang it day mat sëkk. Bu toogee ferenkalaay ci suuf day mat sëkk. Su waxee nga ne sama aajo faju na. Kooku sëñ Abdou Lahad. Te it mën a yenu lu ne. Amut lenn loo ngay defal problème yow réyal ko, sëñ Abdou Lahad réyalu ko, defu ko problème. Am na ci daara ji genn góor ñëw fa bis ñu saago ko saago wu rëy, mu mer di lox ak sëñ bi di kat-kat yi mënut a wax. Wax ak sëñ bi ne ko waaw. Sëñ bi ne ko waaw, saaga wi rek la tax a mer nii. Mu ne ko waaw, man góor musuma saaga, kenn musuma saaga. De saaga yi ma saaga dafa rëy, wax a wax a wax. Sëñ bi ko waaw, moom doo rong, moom moo la tax a mer. Mu ne waaw. Sëñ bi daal lam poosam ne ko jaay ma ko. Jaay ma saaga bi. Góor ga ne te sax foofu la atteyam. Ah, ndax jii góor moom duutu mer ciw saaga, te ku ko déggit duutoo mer ciw saaga. Sëñ Abdou Lahad addunaam da koo defoon defin woo xam ne rek di mooy lislaam. Lenn luy jóge ci aw làmmiñ jëm ci moom lu koy naqari amul. Kenn ku ñemee ñëw ci moom ne ko gis naa diw muy def nangam ak nangam lu juddu woon it amul. Danaa wax naa bu ma kenn wax sikku kenn, sikku su ne maa koy gisal sama bopp. Danaa wax it naan nit day am Pastef. Man de su ma doon jaay ab cox, danaa fexe ba ku soxla ab cox la seeti Abdou Lahad. Loolu mooy way. Danaa wax it ne diggante def ak dindi day loo fa seen mu ñuul du Abdou Lahad. Loolu mooy Pastef. Góor gu mag dafa ñëw fa man, koo xam ne soxna Xari Penda ci waa barsàq yi la bokkoon. Mu ñëw ne ko, ne ma, ma ne dafa am bis may jàppanteeg sëñ Abdou Lahad, waaye ñemewu ma wax ja sori, ndax soxna Xari Penda dana waxoon sëñ Abdou Lahad loo xam ne tax na ñemewu ma wax ja sori. Nee na bi sëñ Abdou Lahad feeñee jamono, soxna sëñ bi ku baax ki dafa woo soxna Xari Penda ne ko demal ci waa bokki Mbaakol yee, ne leen nañ puukare woo kooki feeñ ci ñoom, ndax kat fekkul ci àdduna ku ko gën, bu fi jógee du fi bàyyi ku ko gën, ku ko gën. Foofu la ngëneel yem. Loolu sëñ Abdou Lahad firndeel na ko, ndax dafa wax ne jullit buy jàng alxuraan te du fen, ku ko mën a jur kenn gënu ko. Waaye da caa tegaat ne jullit bu dul jàng alxuraan tey fen na, ku ko mën a jur gënul kenn. Loo doon doon ndaw wala loo doon doon mag te dëggu, def na la ci boppam. Loo doon doon mu kàllaf, loo réy réy daraja tey wax lu amut, day laa mi soog yow rek, waaye tegu la fenn. Noonu la ko Yàlla binde woon. Te it waa kër Sëñ Tuubaa yi Defu leen woon ay doomi baay, ay sëriñ la leen defoon. Jël seenu njaboot def leen seen doomi sëriñ, luñ soxla mu def ko. Njabootu boppam déedéet. Musuma gis jenn doomam ju mu yoru dépassam, wala jenn doom ju ma ne kër gi ba ma ko defaral, musuma koo gis man diirub li ma nekk ak moom. Te it ñi ci des ñëpp, li war ci ñoom ñëpp ñu ngi koy def. Moo tax damay wax ne doomi sëñ Abdou Lahad fu mu mën a ne te ne ci ndigalul baayam, buñ ko tëjoon ci ab tabax, tabax ko ba nee ba tabax ba amul bunt it, Yàlla fekk ko fa ak xéewal, ndax sëñ Abdou Lahad liggéey lu toll noonu. Waaye nag ndigal li lay soxla. Waaw, sëñ Abdou Lahad daal, sëñ bi, li wér te wóor, mel ne moom yombul, ñàkk a mel ne moom it taxut a yaafus. Loolu daal mooy lu wér ceeng. Yii daal lu ma séq ak moom la, kenn waxuma. Te it damaa ànd ak sëñ Moustapha Sylla seeti sëñ Abdou Fatah mu sëñ Fallu, ku bëgg sëñ Abdou Lahad, ndax su la xasee gis waxi sëñ Abdou Lahad rek lay wax. Mu wax ne adduna day ñaari nit laa mas a gis ñu wàññi seeni at. Keneen koo ci gis day wut lu yokk ay atam, waaye waxut lenn lu ko wàññi. Mu ñaari nit laa gis ñu wàññi seeni at, muy Sëriñ Touba ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Fatah ne damaa dem Touba Belel nuyoog sëñ bi, ñu waxtaan ba àggale. Nee na mu ne ma: Abdou Fatah, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ko: mbaa xam nga ne at yi sëñ Touba amoon am naa ko? Sëñ Abdou Fatah nee na ma ne ko: ah Mbàkke, Yàlla nga toll dolli lu ñu toll. Mu ne ko: mbaa xam nga ne du ma ko romb? Kon xaw ko xam na ne ak demam lu mu sabab lu la, ndax daf koo wax ne ko: mbaa xam nga ne du ma ko romb? Waaw, loolu daal sëñ bi mooy loo xam ne daal leer na ma naññi lu wér ci
Ñaata at nga am ak moom?
Bi 71, 70 laa fi jógee, laa dugg ci daara ji. Bi ma ñëwee kenn yoruma, jëwriñ laa woon nekk ba ni ma wàcce. Dafe béy naa daara ji 7 at laa ci tarbiyewu. Mu wàcce ma, indi ma ci biir kër gi. Ba ma wàccee sax nag, daf maa yebal ndaam, ne ma: demal ndaam toog fa, def lu ma la dara nag, dugg lu ma la ci dara it. Waaye ba ma demee defiwuma ko na ma ko waxe woon. Mu woowaat ma, téyewaat ma ci kër gi. Téye ba nag metti lool lool. Ba ma toll jamono yooyu, damaa àgg ci jël ab lettre bind, def ca lettre ba: ñaan ma ma dem yowmal xiyaam. Jël lettre ba kaste ko ci enveloppe, jox ko Abdou Lahad Fall, ne ko joxal ma ko sëñ bi. Toog di xaar sama tontu. Laat dugg génn ne ma: Omar, sa lettre lu ci ne? Ma ne ko sama soxla. Mu ne ma sëñ bi ne bu ko jàngee kooram yàqu. Ma ne ko man ko xamoo ne day woor, ndax nekkul ci weeru koor. Te booba it nekkuñu ci weeru koor. Joxaat ma sama lettre, ma ko xotti. Bàyyiwuma. Di ko teeylu ba bis ma fekk mu toog ci mbaar, sëñ Amsatoo nga fa, sëñ Abdou Lakarama nga fa, sëñ Bas Gelongal ma nga fa, sëñ Abdou Xudóos Mbàkke Kajoor ba nga fa. Maag si nuyoo ma daal sukk groupe ci wetam, ne ko: tey de da nga maa bëgg nga wax ma ci lu ma ne. Mu daal ne sëñ Amsa ak sëñ Abdou Lakaram ñi toog: dégg ngeen li ma Omar waxa? Ne ko mu ne ah, nee na naa ko wax ci lu mu ne. Ma bëgg moom bu xamee ci lu mu ne, man wax ñëw, man wax ma Abdou Lahad ci lu ma ne. Ma ne ko xam nga ci li nga ne? Man booba jamono àgg naa ci, waaw. Ma ne ko xam nga ci li nga ne? Mu ne ma déedéet. Yoonu murit kumpaa ko sanc, ne nii sama loxo. Yoonu murit kumpaa ko sanc. Doo xam ci loo ne, doo moom dara, dara du la moom, doo jàq, doo tiit. Lee yoon wi. Sëñ sëñ ba jógal, jógal, yow kay xam nga ci li nga ne. Waaye boo xamul ci lu ma ne. Ndax taxut wax dëgg. Bis mu romb ma guddi ne ma: yow nii suba teel na nga ñëw, suba teel naa def caabi ci sa nopp bii. Nelawuma keroog. Danaa def caabi ci sa nopp bii. Keroog nelawuma. Ma xëy di fut ma gisuma ci am caabi, ndax waxaguma ko ba dara. Ba jant so. Mu toog ab diir, mu fekk ko ci néegam, ndax dama daa wax nag ne ma mayuma la mukk nga fekk ma ci mbooloo. Feneen foo ma ne nag bu la neexee fekk ma fa. Mos na maa dégg nag benn conférence boo xam ne conférence ba waaja da caa xaw a juum, ndax dafa wax ne Senghor dafa yónnee woon sëñ Abdou Lahad ab xaalis, xaalis ba tuuti, sëñ bi delloo ko ko. Demewut woon noonu. Fekke naa ko, boobu maa ngi fi, conférence ba fekke naa ko, waaye waxuma ci dara. Ah, nam demee woon mooy Mamadou Diop, maire de Dakar, booba du maire de Dakar, Senghor da ko yónni, jox ko ab liste, képp kuy kilifa diine ci Sénégal yaa nga ci liste ba. Kenn ku ne it mu jox la 5 million. Bi mu ñëwee fii, sëñ bi dalal ko. Sëñ bi daan def gan gu mu am, balaa moo wax ak yow da lay dalal fi barab, barab boo xam ne lépp nga fa, la la fa war a fekk lépp dala fay fekk.
Ba mu wóor ko ne boo sonnee noppalu nga, boo xiifee lekk nga, mu soog laa woo. Bi mu woo Mamadou Diop wax ak moom, mu ne ko président moo ma yónni, nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, xam na ne Sénégal adduna ji yéen a ko yor, seenu ñaan képp ak fi nekk, muy sàkku na ngeen dolli ñaan yi. Nawet bi nag dafa nawete, mu ne dafa bëgg a leen dimbali ci dépense nawet bi, dindi 5 million jox Sëñ Abdou Lahad, teg ko ci kanamam nii, dindi ab aw këyit jox ko, listub ñëpp ne ca. Mu ne ko nag damaa wër ba agsi ci yow, jëkkewu ma fi, waaye nag ku jël da ngay signé. Sëñ bi puusaat ko xaalis ba, wax ko ne ko boo demee santal ma président te xamalal ma ko ne ko xam nañ ne fàttiwul kilifa diine yi, lii muy séddale nag bu ko séddee waa Sénégal gépp, ñëpp am seen wàll, na ma ni sama wàll man Abdou Lahad ma jël, waaye gannaaw dafa teqi ay nit jox leen ko, man jéggal naa ko saa wàll. Lii la sëñ Abdou Lahad wax keroog. Mamadou Diop ne ko yow de bu ñëpp doon ni moom yow de réew mi baax, ma day fas namaa yéen kóllëre bis ni ki tey. Booba yo Belel ak Touba yoonu suuf la, amutoon nga rang-rang. Mamadou Diop ba mu demee la xartu ñu def ci rang-rang. Loolu dégg naa conférencier bu ko wax, wax ni sëñ Abdou Lahad da ko xeeboon nangam nangam, waaye sëñ Abdou Lahad moo doon koo xam ne néewut a xam. Dégg naa beneen conférence it bu ñu wax ni ba tudd këru Ndakaaru bi si sëñ bi jógee, damaa dem Njaaréem ci wenn xew, fekk fa kilifa gu bari daraja, mu génne këyit bu mag lim li sëñ Abdou Lahad bàyyi, yëf ya bari lool, waaye tontuwuma ko. Balaa ci jóge ñëw fekk sëñ Sidi fii mu toog, ma ne ko ma ne damaa demoon Njaaréem te fekk fa kilifa sàngam muy lim li sëñ Abdou Lahad bàyyi, lim ba nag jaaxal na ma. Sëñ Sidi ne ma tey la lan? Ma ne ko defe naa tey la talaata. Mu ne ma bis sàngam lañ koy miraas, ñëwal fekke ko, nit lu mu bàyyi miraas maa koy feeñal. Ba miraas ma ñëwee ma gis ne xaalis génnut dara, kër génnut, ñaari kër laa gis ñu miraas ko, ndax sëñ Abdou Lahad kër gi mu amoon mooy gii Touba Belel Ndaamaatu. Ndaamaatu lu tax mu moom ko, da koo liggéey ba àggal mu jox ko sëñ Abdou Khadir addiya. Sëñ Abdou Khadir téye ko ab diir, delloo ko sëñ, joxaat ko sëñ Abdou Lahad addiya. Sëñ Abdou Lahad wax ne kër gu jóge ci loxoy doomi sëñ Touba duutuma ko jox kenn, loolu ma waral ñu miraas kër. Geneen kër guñ miraas amul, xaalis buñ fi doon it gisuma ko. Xalif général bu toll ni moom ak li jaar ci loxoom ci ay milliards, kontam mu bàyyi ci zéro, kontu sëñ Touba ay milliards na ca. Te it li mu liggéey dañu naan kër sëñ Touba yi, daaray kaamil, yokkub jumaa ji, waaye am na liggéey bu rëy bu ne ci biir. Kontu sëñ Touba gi mu def turu sëñ Touba nga xam ne du fi jóg, lu ko gën a rëy amut. Kontu sëñ Touba turam du fi jóg, xalifa bu ñëw gis ko mu wóor ne loo ci dugal sëñ Touba ko moom du fi jóg. Dëkk bi ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko defee, ku ko mën a sëñ genn góor dafa ma ne yow de sa sëriñ bi fi jógee ba léegi gisee sëñ Touba. Ma ne ko ah yow looy wax ni? Mu ne ma laajal lu tax rek. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma alxuraanu karim dafa ñaan boroomam mi ko yar, mi ko wàcce, ñaan sëñ Touba mii yilif sëñ Abdou Lahad, ne ko kii kat teral nanu teraanga joo xam ne suñ sañoon nga may noonu teral ko mu soog agsi ci yow. Nee na alxuraan ko jël di ko teral, teraanga jooju moo àggugut, moo tax sëñ Abdou Lahad gisee gutoon sëñ Touba. Waaye sëñ Abdou Lahad mëneesu ta wax ay mbiram, kenn mënu koo wax. Waaw, ndax moom benn intérêt am taxu ko doon dox, benn intérêt am taxu ko di wax, te it ni la ci yare woon ak njabootam. Sëñ Sidi mii lay diirub sëñ Abdou Lahad ne fi bari na ñoo xam ne xamuñu ko. Kenn du la ne ci àdduna ba ma demee kër sëñ Abdou Lahad di fa wuti dara, sëñ Sidi te ma am ko. Kenn du la ci àdduna ba ma demee moom laa ko fa xëccal nag, doo ko dégg. Benn borom alal du la ne bi sëñ Abdou Lahad doonee xalifa sëñ Sidi ñëw na ci man wutloo ma lii, doo ko dégg. Doylu ci moom la yem, gëm Yàlla ci moom la yem, fulla ci moom la yem. Doylu gi mooy sëñ Sidi bu soxla woon 1000 ñëw ba ci buntu kër bi mu fekk fi 1000, buntu kër bële ñu ne ko million nga fa, demal jëli ko, du àgg, jëli 1000 bi wàññi ko. Te sëñ Abdou Lahad ne woon na doylu moo gën a doy ndoxum géej. Waaw, mu wax ne fen moo gën a sori kaw asamaan, mu ne dëgg moo gën a yaatu suuf, mu ne xolub dajalekatu alal moo gën a wow aw doj, mu ne rambaaj bu jëw bëggandoo moo gën a tuburanke ab jirim. Rambaaj bu jëw bëggandoo nag ñu bari xamuñu jëw bëggandoo. Loolu mooy koo xam ne rambaaj la, ñëpp xam ko. Su duggee sa kër doo yàgg, doo bëgg mu yàgg fa, ndax doo bëgg ñu gis la ak moom, doo ñemee taxaw ak moom ci mbedd bi mukk, ndax doo bëgg ñu di wax ak moom. Kooku mooy rambaaj bu jëw bëggandoo moo gën a tuburanke ab jirim. Waaw, mu ngoog yii sëñ Abdou Lahad da ko waxoon. Doylu googu it ci la sëñ Sidi ne benn taalibeem bu la ne damaa sas, dégg goo ko, te bu ko neexoon sas jëpp, ndax moonu moom la bàyyi moonu moom di suñu lépp lu nu am mooma.
Waaye muy sëriñ bu neex àndal, naqaree àndal. Neex gee àndal mooy loo ko jox mu yëg ko, boo ko dee siyaare mu yëg la. Naqari gee àndal mooy loo ko joxut du ko yëg te du la ko wax. Boo xelluwut, amoom xel, doo ko defal dara. Te defal gi rek ay farata. Waaye sëñ Sidi bu amutum xel, xelluwoo, doo ko defal dara. Maandu gi mooy lu ngeen taqoo taqoo, lu ngeen jegee jegee, li nga ko may ci sa bopp fa lay yem. Du ko romb mukk. Waaw. Lim moom nag, lim bokk, luñ ko ca boolewut, joxuñ ci cëram, yoonam du ca ne. Waaye liñ ko joxub cër mu moom ko, dana ko sàmm na mu ko war a sàmmee. Du nangu dara lu ca damm wala lu ca dugg wala lu ca warta dugg. Foofu fulla jooju mi ngi ci sëñ Sidi. Waaw, kon am na kilifa goo xam ne it wax dëgg ci la kilifa yam. Jigéen ñi itam benn baat rek laa ci sànni. Soxna May Lahat mi nga xam ne mooy kilifa jigéen ñëpp, kenn mosu koo dégg ci benn dëkk, mosoo ko gis ci télévision, mosoo ko gis ci rajo. Ndigalam baayam rek ci la ne. Kër sëñ Amsatu Jaxate ga ko fa baayam, sëñ Seex Jaxate ga ko fa baayam yóbbu woon, soo fa demee da ngay def ne Jaxate la sant, ndigalu baayam rek ko waral. Kooku it ba tey mi ngi ci la ko war te moo yóbbaale jigéen ñëpp. Sëñ Sidi yóbbaale góor ñëpp. Kon daal sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Man nag dama sama xol daa sedd ba mënumaa wax. Sëñ Mor Absa dafa bokkoon ci yi nga xam ne ñi jëkkoon a topp sëñ Tuubaa la bokk. Sëñ Tuubaa da ko woo bis ne ko: Mamar, waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko: damaa bëgg li nga may defal nga dencal ma ko ba ëllëg. Sëñ Tuubaa ne ko: bisa ngoogee boo xam ne ñëpp fay soxla woon ndimbal, bu keroogee daañu la boole ci ñuy dimbalee. Di la ko wax. Ne ko àjjana it da nga fa am mbooy. Sëñ Mor Absa moom yi, sëñ Tuubaa boole na ko mbokkum boppam mu jébbalu ci moom, muy Maam Mudu Mbàkke, Mbàkke Njaaréem. Lu mu mës a sol moo ko ñaw, Maam Mbàkke ko ñaw ci loxo. Maam Mbàkke moom it nee na dafa takk semaine, bis bu ne mu ñawal sëñ Mor Absa andi jox ko. Sëñ Mor Absa summi la solo sol ko ci bis ba, ba semaine bi jeex. Bis ne mu ñëw laaj ko ne ko: ah, man de loo jege daa am lu ma xaw a jaaxal. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko danoo gis nun nu am bis yoo xam ne dañ koy moytu, duñ ci daloo, duñ ci def la, te ma gis ma takk ne yow semaine bi yëpp jox naa la yére sol ko ci. Mu ne ko loolu li ko waral lu mat a laaj nga, lu mat a laaj. Damaa fekkoon ku baax ki ci genn kees ci Njaaréem mu toog. Nee na kees gi bi ma ñëwee dafa mel ne daayira fi nuyoo bay soog a jóg, ndax sukkiiti nit ñi ak raamit yi. Nee na sëñ bi ne ma: Mamar, lii lu mu lay nuru? Nee na ma ne ko: ah, lii de xanaa daayira buy siyaare ñoo fi nekk, ñoo fi jóge. Mu ne ko: waaw waaw, weer yu ay ak bis yu ay ñoo doon joxe ci seen bopp, ñoo jóg, ñoo toogoon fii. Nee na sëñ Mor ne ko nag gannaaw bis yu ay ak weer yu ay sama mbokki taalibe lañ, duutuma daw benn bis bu ay. Looloo ko waral. Bis bi mu dey ci li ma jàpp, def naa ko ay at ñu soog a tàmbali bis bi. Li ko waral, jigéen a jóge woon Njaaréem ñëw nuyoo ak man ne man damaa gis sëñ Abdou Lahad, damaa gis sëñ Abdou Lahad biig, mu ne ma, mu yónni ma ci yow. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne ma nee ma, dafa ne ma ndaxal Omar ne ko na ma wutal bis. Ma di ko màggalal ci bis bi mu nelawee laa ko daan def. Booba sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad rek moo fa daan ñëw. Booba maa ngi dëkk fii ci Daaru Minam. Bañ tàmbali màggal gi, ma tàmbali, ma bokk ko ñoom. Li gën a wér daal mooy man daal li ma rëccu, te nga xam ne moom laa rëccu, nga xam ne moom laa rëccu, mooy nekk gi ma nekkoon sëñ Abdou Lahad te la ma waroon defuma ko rek. Waaye nag nit la koo xam ne dafa man kanam man gannaawam lu wér cëng. Kon yéen ñii sëñ Abdou Lahad ñor leen ñorin woo xam ne leer na ma nañ, ndax lii waxoon ngeen ma ko daaw, waxoon ngeen ma ko daaw jéeg, maa waaye di rek. Waaw, leer na ko Yàlla dogal. Mu ngoog, ngeen ma ko jëkk a waxee. Te sëñ Abdou Lahad lu ko waay defal benn, wallaahi asim, da nga fayu téeméeram. Nit nag daa xàmmewut fayu gu teew ak fayu guñ ko dencal fulal ko ko. Nit ñi dañ ko lu xàmmee, ndax nit dafa war ay lu koy dal ak lu ko waroon dal ak lu ko waroon gàllankoor ak lu koy dindi. Kon na ngeen xam ne bis la boo xam ne ku ci def loo mënut, sëñ Abdou Lahad defal la lu la jomb. Sëñ Abdou Lahad moom dafa wàccoog sëñ Tuubaa, wàccoog yoonu murit, wàccoog yoonu lislaam. Moom dafay nekkutoon ngir kenn, dafay nekkoon ngir dëgg, nekk fi ngir atte dëgg. Boo dem doo xanaa jafe-jafe yi fi am, sëñ Abdou Lahad sori. Léegi da ngay nekk Ndakaar dégg murit di wax loo xam ne kenn musu ko dégg te kenn du wax. Te moom li mu daan def mooy bu murit toojee mu duma ko, buñ ko tooñee mu fajal ko ko. Nga xam ne moom yoon wi mayu ci kenn nga def loo warta def, mayu kenn nga dugg ci yoon wi def ci nit loo ko warta def. Loolu la nekkoon ba talutoon boppam. Loolu it da koo yemale woon ñëpp, du doom ji, du xarit bi, du soppe bi. Loolu lépp leer na, ndaxte Bi mu daataan toj marché bi, daf leen a dajale, wax leen ne leen damaa leen a bëgg dimbali. Dimbali mooy lii ngeen di jëli ci àll ba muy fraude bi, damaa bëgg ngeen bàyyi ko. Ñi leen ko daan jox ca àll bi di leen ko andil, di leen ko andil ba ci yéen, ñu di leen ko jox te duñ ko sañ a bañ. Gaa yi dégguñu wax ba bañ. Mu woowaat wax xam leneen ne leen képp ku fi am lu ñuy tere, xamal danga ma wax nang ñaata nga ci am, jaay ma ko, ma jënd ko, jébbal ko seeni borom te ngeen bàyyi ko. Gaa yi ta ba am bis ki leen jiite woon nga xam ne moo daa bañ loon ñëpp, fekk sëñ bi belel, wax ko ne ko ma ne damaa ñëw tey bëggoon di la balo àq, bëggoon nga jéggal ma. Sëñ bi ne ko loo ma def? Man kat mënu ma baal àq ku ma xamut lu ma def, dag may wax li nga ma def ma xam. Mu daal tàmbali, maa daa bañ loo nit ñi nangam, maa la daa wax nangam, wax bu ne mu wax ko, ne ko maa la ko daa wax. Sëñ bi la ko loolu rek la, mu ne ko loolu lebal naa la ko, waaye nag bu loolu jàllee loolu say tànk, man xam naa loolu rek yëkkatiw la. Mu ne ko daa bëggoon ku ma dimbali, boole ma Babacar Ba mu lebal ma xaalis. Sëñ bi ne ko mbaa da nga fay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, lam lay lebal li moomu ko te atte borog fay. Mu ne ko danaa fay. Sëñ bi boole ko Babacar Ba mu lebal ko 10 million ci ku la tooñ ba ku la dëkk tooñ. Waaw, sëñ bi daal moo doon koo xam ne tooñ du ko yëg. Danaa wax naan Sénégal buñ da ngay gis nit bëgg maa wax lu ma naqari, ñëw ne ma sëñ Fallou la gën, sama xol sedd guy, ndax nit ku ne boo soñoon sa kilifa lay gën. Waaw, déggal jooju wax. Nun koo ci ne tey sa magal a gën nga mer, moom boo ko nee sëñ Fallou la gën mu bég, ndax sa nee nag nit ku ne bu soñoon sa kilifa gën la. Te doomi sëñ Tuubaa yi dañoo war maalante woon. Nit ñëw na ci sëñ Abdou Lahad ne ko damaa am tudd, damaa am tudd, ah, bis sàngam. Sëñ bi téye ko ba bis ba, sëñ bi waajal ca Touba Belel, woo Baara Ndiaye, woo chauffeur bi, daal di sarse ceeb ci oto bi, def ci ab gàtt, wut 10 000, ne Baara Ndiaye boo demee jigéen ja nga xam ne moo am doom ca kër ga, ñu war ko tudd suba, na nga ko jox ndaw sa, teg ko ci loxoom. Ñooñu départ ba ca dëkk ba. Ñu la ah, borom kër gaa ngi ci Belel, mi ngi toog, yëgul ne ci bi yónnee na këram te amul ngénte. Ah, bañ demee laajte waa kër gi, léegi ñu day nooy ay soxnaam, kii mooy ñaar bi, kii mooy aaw bi, kii mooy ñaareel bi. Bàyyi baa neen ana ki am doom, ñu xoolante. Ah, ñun daal ñoo fi ne, ndax kii aaw bi, kii ñaareel bi, kenn amu fi doom nag. Xaalis ba 10 000 moom daa dellu si, ceeb baag yëf yi moom dañ ko faa wàcce, mu dellu si toog nettali sëñ bi li xew. Góor gi ñam ñami rek, bis bi jot na te kenn waxuma dara. Sëñ Abdou Lahad noonu la bindoo woon, du tax mukk mu tiisoog yow, dana la xam te doo yëg ne xam na la. Kooku dañuy bi këram ñu ne ko yónnee na fi. Doomi sëñ Tuubaa yi ni ñu war maalante woon lu am solo la, ndax nit wax na sëñ Abdou Lahad aw xew, sëñ bi jox ko 1000, mu daal di mer dem sëñ Abdou Khadir, daal ne ko man daal damaa amoon xew sàngam, wax ko sëñ Abdou Lahad mu téye booba léegi 1000 la ma jox. Sëñ Abdou Khadir daal nii wee daan lu mu wax, ñu ne ko ah, on ne naa demoon sëñ Abdou Lahad wax ko aw soxlaam, bis ba dafa ñëw te 1000 la ko jox. Sëñ Abdou Khadir daal ni poos bi, daan lu sëñ bi joxe, ñu ne ko 1000, mu daal nii daal di waññi 500 ne ko jàpp, ne ko xanaa wàcc naa. Waaw, wàcc naa. Ñooñu ñoo baax sëñ bi, ñooñooy ay nit ñu sell, ñooñoo baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Omar Lo, moom sëñ Modou Mati Lo, moom sëñ Mor Absa Lo, bokk ci ñi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo leen yar, tërbiye leen, taqoo ak ñoom, mu doon indi ay kàddu yu seede. Loolu rek mooy liggéey bi nga xam ne moom la commission culturelle bi di def ngir bëgg ñi nga xam ne ñoo taqoo woon Cheikh Abdou Lahad, kenn ku ne ci ñoom mën a indi kàddu yoo xam ne soo ko déggee ni mu waxee ak kàddu yi mu indi, da nga xam ne ni ñu leen ko diggee woon dégg nañ ko nu ko raw, ndax indi na ay kàddu yu am am solo yoo xam ne bu ci ñëw rek da ngay jàpp ne moo ëpp solo sa morom te doo doyal ci waxtaan wi. Loolu taqoo moo koy waral ak xam. Kon bu fekkee Cheikh Abdou Lahad ku ñu xam la moom, bari na lu mu ci xam lool, te it bari na njariñ yoo xam ne sotti nañu ko. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di la sant ci turu Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo ñuy liggéeyloo liggéey bi. Kon mbokk yi ñu doon seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mbokk yi ñu àndaloon ci liggéey bi.
Sëriñ Abdou Lahad Maam Asta mi ma tuddoon ci tàmbali bi, waaye ci dab nañu Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne mooy président commission bi, ak Sëriñ Abdou Lahad Muxtaar mi nga xam ne moom it ci biir commission bi la bokk. Ñu wuutu fi yeneen abadila yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey. Ñu ngi leen di dig ab daje ci 23 fan ci weeru sawaal wi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.